Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.
Laan bikum. Ba tey sénégalais yi ñoo ngi xaar seen gouvernement. Fi mu toll nii nag, yëf yaa ngi bëgg a yàgg. Ba tax Critique yéen kaay ne man faa xamut xana lan la njiitëram Macky Sall nas, ci yan pexe la ne, xana lan moo tax ba léegi mënuñoo am gouvernement bu doxal réewum Sénégal. Wal Fajiri yéen kaay na ko gouvernement bu bees bi fa xam ay diiwaan yoo xam ne fa am enjeu bu ci am de, rawatina wàllu politique. Yooyu calcul ci la njiitëram Macky Sall nekk. Njiitu jëwriñ yi di Amadou Ba ma nga woon ca diiwaanu Tëngéej. Ismaïla Madior Fall ak responsable Benno Bokk Yaakaar fañ ko faa dalal. Waa Grand Place yéen kaay ne Ismaïla Madior Fall nag fa faa gaaruwaale yàq lu mel ni xeme ñi nga xam ne fa ñoo bañ a ànd ak Amadou Ba te bokk Benno Bokk Yaakaar, muy Aly Ngouille Ndiaye ak Mame Boye Diao ak yeneen yi mel. Fale na wax na leen li leen njiitëram Macky Sall defal 10 at mu joxe leen ay poste, yéen fayu leen naar bi xoromam, fa ngeen a war a ñëw bootu ci ginnaaw Amadou Ba. Point Actu yéen kaay ne Benno Bokk Yaakaar kay fi mu toll nii seen doole fay gën di wàññeeku. Yaw seetal Samba Ndiaye mi jiite woon Grand Train du Sénégal, ginnaaw bu ko njiitëram Macky Sall tekkee ndomba tànkam, fi mu toll ni Samba Ndiaye bàyyi na Benno Bokk Yaakaar, waaw yoonu boppam laaj réew mi. Naka noona Ibrahima Sall moom it bàyyi na Benno Bokk Yaakaar. Man ma bàyyi loolu dem ci Vox Populi, fekk fa Ousmane Sonko bi nga xam ne yaakaaram yépp fa ko wékk ci attekat ba nekk ca diiwaan ba mu jiite di Ziguinchor ngir radiation bi ñu ko def ci liste électorale yi ñu daal di koy neenal. Vox Populi ne ginnaaw Dakar moom attekat ba fa koo xañ parrainage ba, léegi Ziguinchor a ko dese. Le Point yéene kaay ne sens bu mujj pour Ousmane Sonko suba ci alxamis ji lañ koy xam ci attekat bu Ziguinchor ba. Source a yéene kaay na ko moo tax dogal bi nga xam ne waa Pastef moom lañ jël ci parrainage bi mooy fa ñuy xaar ba attekatu Ziguinchor bi joxe dogalam, su ko defee ci la ñuy xam kañ la ñuy tàmbali seen parrainage bi. El Malick Ndiaye ci Regard yéene kaay ne candidature bokk ak Ousmane Sonko ci wote yi di ñëw, loolu démocratie moo ko soxla, fa jaadu te moo war a xam. Te moo yéene kaay mel ni ku naan nag bu fekkee Ousmane Sonko du bokk, juróom ñi nga xam ne ñoom la Pastef yaakaar ci wote 2024 yi mooy Bassirou Diomaye, Guy Marius, Birame Souleye, Abbas ak El Malick. Le Peuple yéene kaay na Pastef fa ñoo bëggoon a amal conférence de presse sa réewum Maroc, waaye takk dere fa ñoo gàntal ndaje ma ba pare coupé courant ba. Loolu de baaxut ci ñoom. Li baaxut ci Khalifa Sall ak waa Taxaw mooy ne waa Yewwi Askan Wi seen groupe parlementaire ba fa ñoo xamal seen waxtaan, waaye fa ñoo beddi seppet député Khalifa Sall ya ni ki démb. Les ko yéen kaay ñu ko xamal. Le Quotidien yéen kaay moom fa ñoo xamal ne Khalifa Sall fay na 5 million amende yi ñu ko laajoon lépp ngir mën a bokk ci wotey 2024, ndax faaw mu am li ñuy wax quitus fiscal, te bu fayutoon amende bi du ko mën a am. Leer laneen lu leer ba yegg ca naan ñi ja mooy kuréelu taskatu xibaar bi ñuy wax CORED fa ñaawlu doxalinu yenn journaliste yi nga xam ne ñaara fay leen di fay xaalis rek ñuy def loo xam ne jekku rafetut. Bokk na ci li CORED gën a ñaawlu mooy ab texte boo xam ne dañ koo def ci Amadou Ba ndaje moomu amuloon ca Parcelles Assainies. Texte boobu bataaxal ba journal yu bëri fañ koo jàllale te ñoo niroole benn texte la nag. Li xam Sénégal nag di coppite ci ab loi boo xam ne moo doon àddu ci wàllu cigarette si ci réew mi. Laa si yéene kaay ne ñi nga xam ne nag ñoo yëngatu ci wàllu cigarette di ko defar ak ña nekk ci seen gannaaw fa ñoo sëkkatal fi mu toll ni kilifay réew mi ndax bañ seen business bi yàqu. Info yéene kaay dëggal ko. La mu dëggal moom bés bi yéene kaay mooy tâtonnement, maanaam làmbaatu goo xam ne moo xam ci jëlin bi ñu bëgg a jël jàngalekat yi ci Sénégal. Xam nga fa ñoo manqué ay jàngalekat. L'Observateur fa koo dëggal ba bara amal càmbar ci li tax jàngalekat yi manqué. Syndicaliste yi njaaxle giñ ci am fa ñuy ragal sax am classe yoo xam ne ren fañ koy tëj, élèves duñ mën a jàng ndax xamuñ ku leen jàngal. Loolu baaxut. Leneen lu mel ni lu baaxut ci gis-gisu Enquête yéene kaay mooy bilan Amadou Ba gouvernement bi. Bilan bu njëkk li ci sénégalais yi seetlu mooy dund gu cher, ñàkkum xëy, wàllu lu yaas bu cher, dundina askan wi daal gisuñ seen bopp. Yaw fa ngay xool fi mu toll ni ndox facture yi fa cher, courant bi moom faa ko jëlale. Le Républicain yéene kaay na Pape Demba bi tey kay courant bu cher bi léeg-léeg mu coupé, woyofal tamit fa cher. Vox Populi ne fa xam ay militaire yu ñuy wax militaire invalide fañ doon xamal ñaxtu sa centre ville ba takk dare fañ leen a gaase. Lañ bëgg na ñoom ñooñu moo ñu jox leen seen pension yi. Ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal na kasoog Rëbës ga ak camp pénal waa Farab yi ak Alioune Tine fa ñoo ñaawlu jafe-jafe yu métti ya nga xam ne ñoo ñu tëj kaso moom la ñuy dund jamono ji. Yaaw seetal ñàkkum ndox ca kasoog Rëbës ga. Yoor yoor yéene kaay na ko moo taxit patriote yi nga xam ne fañ leen a tëj kaso ñoom ña ngay xamal grève de la faim a seen ndox ma fañ koy coupé ca kaso ga. Délégation bu Pastef fa ñoo demoon seeti ji njaboot ak ñi nga xam ne fañ leen a tëj kaso. Ba tey yéene kaay bi fa ñoo xamal ne maire bu Sangalkam bàyyi nañ ko mu ñibbi këram, génn na kaso ginnaaw buñ ko tegee loxo ci mbiru Juan Branco ba. Turbine yéene kaay moom fa ñoo xamal ne machine yi ñuy defee dialyse ca angaaru pèlerin ya fi mu toll ni fa paan ba tax ñi nga xam ne fa ñoo xam feebaru roñoo fa ñoo jaaxle fi mu toll ni jàq ndax jàngoro ji fay rey. Ña ñu def lu jege rey mooy ay sénégalais yu bëri ndeysaan fa ñoo duggoon ci gaal yi dem ba Espagne am yaakaar liggéey teral seeni waajur, waaye ñoom sénégalais yooyu yëpp tubaab ya fañ leen di dugal ci avion delloo se leen fii ci réew mi Sénégal. Ay source ay yéene kaay moo ñu ko xamal ne diggante 1200 sénégalais ba 3000 sénégalais yu duggoon Espagne ci weeru juillet août ñoom ñëpp ndeysaan fañ leen di delloo si. L'Observateur dëggal.
Ko ne ñii kay seen yaakaar tas na. Yow nga dugg ci gaal gi, mënoon ngaa dee, Yàlla def nga rëcc dugg Espagne, am yaakaar, léegi ñu dugal avion delloo si la. Ndaw lu métti. Laneen lu métti lu am Sénégal mooy accident yu bëri yi nga xam ne fa ñuy rey nit ñi ci xanam gu jéggi dayo. Yaaw fa ngay xool ci atum 2022 bi, 700 bakkan doomu aadama dee nañ ci kaw tali bi. Laas yéen a kaay moo ñu ko xamal. Le Regard yéen a kaay dëggal ko na ko ñi ca gën a bëri nag, chauffeur ba moo def lu tax ñu dee. Ñeneen ñu jege woon dee lool di ay Sénégalais, ñoom itamit fa ñoo dugg ci gaal gi Barsamba Barsàq bëgg a dem Espagne. Bañ demee ba réewum Tunisie, alkaati naar yay garde seen géej ga jàpp Sénégalais yi, génne leen ca gaal ga, fañ leen a dugal ci camion, dawal xoto ba ba ca montagne ba nekk frontière diggante Tunisie ak Algérie rek, ñu sànni leen fa. Xamuñ lekk, xamuñ dara. Kenn ca ñoom fa wax ne benn policier tunisien bi fa ko wax na ko: gis nga, bu ngeen dikkaatee fii Tunisie, fañ leen di rey. Mu ngoog nag. Te li ci gën a métti mooy fi mu toll ni su ngeen jàlloon sax ba Espagne, tubaab yi fañ leen di delloo si waat, ndax tàmbali nañ neneen fa ñuy delloo si ña jot a dugg Espagne. Fi mu toll nii nag pexe amatul, taa ngeen a toog ci réew mi. Yow boo deewul ci géej gi tamit, boo jàllee Espagne fañ lay delloo si. Toog sa réew, liggéey dëgg bu daaxee ñàkkante ko, loo xam jël moo fi sës di.
Abonné leen ci suñu chaîne YouTube ngir jot saa su ne ay xibaar yu wér te wóor aju ci réew mi ak ci bitim réew.